Ci opposition Man gis-gis bi ñu gis ci opposition bay wax ne opposition taxawaayam dafa war chaque jour contre nguur.
Yooyu it xanaa war nañ ci am seen kàddu. Bu fekkee soxlaay askan wi moo leen ñor.
Man dama wax ne loolu du opposition. Parce que opposition mooy nga féete sa askan ba pare di xool lu baaxu ci nguur nga wax ko. Mais mënoon na damay opposé wu rek, damay taxaw ci tànku nguur, lu mu def ma wax ci. Man jàppee ma noonu, loolu mooy opposition. Yaa ngi wax dañu jëm ci ay échéance, dañu jëm ci élection législative, dañu am jëm ci élection leneen ak leneen. Député yi war nañu leen fal. Élection maire yi booy xool da nga koy natt nii, mais day jékki-jékki ne jamet ñëw, parce que léegi le temps passe vite. Ñooñu nga dégg, ñooñu ñuy wax, benn député duñ ko am Assemblée nationale, benn député duñ ko am. Bu dee benn député, bindal, tey laa ko wax, bindal.
Benn.
Benn député duñ ko am Assemblée nationale ndax mosuñu koo am.
Ngoone présidentielle bokkut ak yeneen yi de.
Waa léegi may danga maa laaj.
0,1 % wu Idrissa Seck yi da nga ko xeeb.
Bàyyi ma tontu la. Man ci sama jàngat laa wax, man li ma jàngat ak li ma gis ak ñoom taxawaay bi ñu am. Benn député duñ ko am Assemblée nationale. Amul benn localité bu ñu mën a dem samp fa maire. Waaw. Kon ñoom dañoo war a noppi. Xam nga tey boo ne da ngay opposé wu comme ni ma la ko waxee woon, bu fi ñi fi nekk naam soxlaagul wala tollaguñ ci jamono joo xam ne leen di xoolal lu baax ak lu bon lu ñu def, di nga nag observé, di nga am élégance, toog di observé, di noter, di bind, di toog ba wax jot nga génn wax. Boobaa da ngay saf ñëpp, di nga wax ju bari dañ la koy wax. Mook jigéen buy fay chaque jour ñaar ñett mu fay dem kër jëkkëram moo ci yam. Da ngay sàppi, dootoo saf sénégalais yi.
Trop de communication tue la communication.
Rawatina nag communication ba nga xam da nga koy def te mënoo communiquer. Li ngay wax kenn du ko dégg. Day mel nga nekk ci studio di way te li ngay way dara neexu nii, dañ lay déglu nii pour déglu la, mais li ngay way xam nañ ne tegoo ko ci tempo. Noonu la ñu fi mel nekk. Yaa ngi koy wax léegi ci ñiy wax ñëpp, képp kuy wax ci nga bokk.
Mais booy wax lii sa xel ci kan lay dem? Dafa mel ni
Amul xaaj, amul képp ci la bokk.
Bougane Thierno ak Thierno Bocoum.
Ñoom ñëpp maa ne ci lañu bokk ndax ñoom ñooy wax. Ku wax nag ku ko wax la bëgg, n'est-ce pas? Waaw kañ. Léegi ñu ne ñu ngi jëm ci loolu. Yaa ngi wax léegi lu jëm ci déclaration de politique générale bu Ousmane Sonko. Ñoom ñi ngi dal ci kaw Ousmane Sonko naan dafa bañ a dem Assemblée nationale. Mais est-ce que benn opposant nga gis mu taxaw taxawaayu ne ah, xam naa Assemblée nationale la fa nekk, xam naa lan mooy règlement intérieur bu Assemblée nationale. Yéen député yi ngeen fi nekk, defal leen règlement intérieur bu Assemblée nationale bi. Bu ko defee premier ministre bi ñëw ci yéen def déclaration de politique générale. Dégg nga ko?
Loolu lañ doon xaar ku ci mel ni Déthié Fall, ndax gis nañ donte moom ci élection présidentielle yi dafa ber daaraam, waaye ñoom dañu ci li ñu wone ñoom ak Ousmane Sonko problème doxul seen diggante.
Waaw, problème boobu mënut a dox seen diggante. Xam lu tax? Élection présidentielle, Yewwi Askan Wi na mu àndee ak ñoom dañu fekkee. Dañ ne woon dañuy ànd ak ñoom ci élection bii, ànd ak ñoom ci élection bee. Élection présidentielle ci li nga xam ne charte bi ñu signé woon Pa Ousmane, bu ñëwee nag ku nekk demal boppam.
Waaw, c'est ça,
Loolu moo waral Déthié Fall demal boppam, keneen ak keneen demal boppam. Li ñu waxtaanee woon foog naa lépp xam nañ ko.
c'est ça.
Ça pas dire que waa xaaral ma ne ça pas dire que ne man loolu laa xalaat.
Mais taxul ñu réeroo.
Ça pas dire que dañoo am problème moo tax ci demal boppam wala kenn demal boppam. Quant à nag sa stratégie de communication wala li nga xam ne yow da nga ko ci war a wax, yow yaa xool ban moment nga koy waxee, yaa xool kañ nga koy waxee. Du ma la fekk fi nga toog naan yow opposant nga, génnal nga wax ci déclaration de politique générale wala génn nga wax ci Ousmane Sonko. Yow mi nga xam ne yaa taamu nekk politicien, yaa taamu ne askan bi moo tax nga nekk fi, yaay xool moment ba ngay communiquer nga génn.
Ouais.
Comme am nga cellule de communication bu lay coacher, xam nga li xew ci dëkk bi, information du la rëcc.
Ah,
Donc lépp lu xew war ngaa mën a xam ne lii war naa cee mën a wax ndax dañ ma ciy déglu wala lee mun ma cee bañ a wax. Bañuñu kenn wax, ku mu neex mën ngaa wax, ku am sa télé mën ngaa wax, ku am sa rajo mën ngaa wax, ku ko amul dem ci plateau yi ñu invité la. Mais yaa xayte booy wax, waxal loo xam ne askan bi ñu la ko xeebe.
c'est ça.
Parce que boo demee ba ne yow mii da nga bëgg am ay responsabilités yoo xam ne bëgg nga ko jël pour askanu Sénégal, waroo xeeblu sa bopp, waroo yablu sa bopp. Xam nga lu gën a bon, nga wax ba pare nit ñi fatt seen ay nopp, te loolu lañ commencé gis léegi. Nga wax ba pare li ngay wax amul lenn loo xam mën nañ ko ci jàngat wala mën nañ ko ci jëlee. Te man loolu laa gis léegi ñu koy def. Moo tax dañu war a xoolaat seen taxawaay, xoolaat ligne bi nga xam ne jël nañ ko. Parce que bu ne man damay gumba tëxlu wala man lu ma neex laay def wala nga ñëg, xam nga mën ngay def leen sax ba mu neex la nga jéem a xool, dégluwaat, waxtaan ak sa njëgënaay ne ah, man kat damaa juumoon. Loolu nit moo koy def. Mais bu fekkee da ngay maam ñu wax la nga ne nee na lii dama ci jàpp, man damay continuer chaque jour ci erreur ngay nekk. Muy yow muy man, chaque jour nga def loo xam du noonu, nga demaat ba sa kër ne ah, man kat lii ma def waruma ko woon def, naa defewaat nii wala naa xoolewaat nii. Mais loolu day fekk yow ngay dégg. Mais nag bu fekkee doo dégg, da nga foog yow rek yaa fi nekk.
Lan lañ war a dégg ne askan wi ñoom fi ñu jëm beneen yoon la bu dul yoon bi nga xamante ni politicien bi day taxaw di dige wala di wax pour fexe casser du sucre sur le dos de l'État, maanaam pour yàkkal leen pour mën a falu. Askan wi déggatuñu discours boobu, beneen discours la ñu bëgg a dégg.
Askan bi li ñu bëgg dégg ñu ngi koy dégg, li ñu bëggul dégg ba leen ko waxal ñu waxal ko seen bopp. Kenn waxul état bi fi nekk, kenn wax ak ñoom.
Yow miy toog fii di wax sa plateau, am na foo xam ne jamono bu état defee lu dul yoon, da nga ko naan lii mu def fi nga jëm baaxul wala waxooñu woon lii. Mais dañoo tollagul ci jamono boobu. État buy bañ ko critiquer amul. Parce que du lépp loo xam dañ ko wax wala li ñu ko waxee woon noonu lañ koy defee rek da ngay ci ànd ak ñoom, déedéet. Mais dafa am moment pour def ko. Léegi moment boobu jotagul nga anticiper ko. Moom laa lay wax, ñi noppi dañu toog di évaluer, di xool, di gis. Peut-être que dañu gisagul lu ñu mën a wax, moo tax wax guñu, mais duñ leen tere wax. Parce que ñoom opposition lañu bokk. Seen pata pata peut-être que di nga ne ah kii la moo tax waxul, kii la moo tax génnul ak yooyu. Mais seen ay acte am na ñoo xam dañu am liggéey nag. Biñ ñëwee ci élection yi daanu, amuñu dara, dañoo dem continuer seen liggéey en attendant ñu observer di xaar. Parce que tey bu ñu woon élection maire mu ngi ñëw, bu ñu génnee di wax dañ leen di déglu. Parce que ñi ngi xool askan ñu leen di convaincre pour ñu voter leen. Léegi yow Nabou, ñi génn di wax ñi ñëpp, lan moo wund wax ji? Loo ci mën a jàngate? Loo xam boo ñëwee ci plateau bi kat di nga ne ah opposant bi kat génn na waxtaan na lii, suñ ci waxtaanee dina gën a jëmal kanam kanam.
Mais ñu ngi taxaw di wax ci li nga xamante ne moo xew à l'Assemblée nationale, di wax ci immigration clandestine bi nga xamante ne xale yaa ngi ñàkk seen bakkan ci géej gi. Te loolu mooy Rôle opposant.
Kan ak kan moo ci waxagum ci ñi wax? Waa dëgg la, li nga wax moom dëgg la. Kan ak kan moo ci waxagum?
Bougane.
Kañ la ci wax? Lan la ci wax?
Wax na ci de.
Non, waxu ci, dafa ne Ousmane Sonko waxul woon ci ñi nga xam dee na ci géej gi. Loolu la wax. Ousmane Sonko wax nañu dee ci géej gi bi mu demee Saint-Louis ca tournée boobee mu doon def.
Tey bi mu xëyee nee na li nga xamante ne mooy géej gi, kon waa Pastef war nañoo mën a xam ni du woon état bi fi jóge wala désespoir moo taxoon ñu doon dem, waaye dara mënu leen fee téye.
Jamonoy Abdoulaye Wade, jamonoy Abdoulaye Wade, moom Bougane xam na ne nit ñaa ngi doon dem ci géej gi. Nit ñi demoon nañ ba mu xaw a neex ci jamono Abdoulaye ba ñu naan dëkk bi mi ngi dox, teewul nit ñi ñi ngi daan dem ci géej gi.
Boobu amoon na tribune.
Ma ne am na waxukaay. Moom mii mës na séq ak interview président Abdoulaye Wade, amoon na waxukaay. Jamonoy Abdou Diouf, xaw ma jamono bi nga xam ne président Macky Sall mu ngi fi, nit ñaa ngi doon dem ci géej gi. Jamono bii ñuy def, nit ñaa ngi dem ci géej gi. Qu'est-ce qu'il a fait moom pour empêcher nit ñi dem ci géej gi? Na ko wax sénégalais. Keneen ak keneen kuy wax tam na ñëw ne ah mbënd mi da mi ngi fi, donc ça veut dire que ne li ngeen ñu diggoon moom moo tax nit ñi amaguñu assurance ne li ñuy fi teg mi ngi dox. Man def naa lii pour xale yi bañ a dem ci géej gi. Ko ci wax boo ñëwee fi ma waxal la ko.
D'accord, deful loolu waaye demoon na Colobane.
Dem Colobane bi du période bii, période bu yàgg la woon. Vidéo bi dañ ko tàngalaat comme ni ngay tàngale ceeb, mais du vidéo bu bees. Moomoo mi nga xam ne moo nekk 313 demaat na fa ñu wane ni foofu la mbir mi amoon, ñu ne ko woon du jamono jii. Ku xool image ya, xool kanamam, xam ni boobu du jamono bii. Dem Colobane bii, Ousmane Sonko mooy politicien bi mu jëlee dem Colobane ak ñi mu àndaloon ak maire Colobane ak man.
Da nga bëgg a wax ni Bougane day foye xelu Sénégalais.
Sénégalais ku fooy seen xel ñu fooy la, waaw.
D'accord, maa ngi ñëwaat ci yow Mamadou Ibra Kane.